Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillah fahuwa almuhtadi wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi ñuy seetaan ak di ñu déglu ci AG Pro TV, seen mbokk seen xarit Oustaz Sall moo dellusiwaat ak yéen ci seen waxtaan yi ñu leen aadawoo defal bis bu nekk ci waxtu wi. Sunu waxtaanu tey ci kayfa taj'alu siyaamaka maqbul mooy aadaabu shar'iyya. Bi ci njëkk mooy mufsidaatu sawm al mujaba lil qada faqat, yi nga xam ni dafay yàq sa koor, te su yàqee sa koor kafaara du ci war, dara du ci war, da ngay fay rek. Yooyu bi ci njëkk ñu ni yufsidu sawm bi taamudil akl wa shurb fi nahaari ramadan. Su fekkee da ngaa lekk wala nga naan te tey nga lekk naan tey ko ci bëccëgu weeru koor, sa koor dafa yàqu, da ngay fay. Su fekkente ni danga dugal dara ci sa gémmiñ, idxaalu shay fi l fam xatta wasala ila al jawf walaw saxura, dara loo dugal ci sa gémmiñ ak lu mu tuuti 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 ba mu àgg ci sa biir, ak lu mu tuuti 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 te fekk na yow yaa ko tey, loolu day yàq sa koor. Ma joxe ci misaal, léeg-léeg nga gis tailleur boo xam ne day dagg benn wëñ ci gémmiñam, wëñ bi des ci gémmiñ gi, des ci, des ci ba mu wann ko te du ko sax tey. Loolu tamit dafay yàq sa koor, ndax lépp lu dugg rek day yàq sa koor. Noo ko noonu bokk na ci liy yàq koor nga tey wàccu, nga tey ba pare nga wàccu. Li nga lekk reesul, nga jël sa loxo def ko ci sa gémmiñ mu wàccu. Kon soo wàccoo te yow yaa ko tey, sa koor dafay yàqu. Bokk na ci li yàqu koor yufsidu bi nuzuli almani. Xam nga dafa am lu ñuy tuddee maniyu, am masyu, am waddiyu. Waddiyu mooy li nga xam ni day génn ginnaaw soo tuuree ndox ba pare, loolu danga koy raxas rek. Waaw, maniyu moom mooy li nga xam ni day génn jamono boo seqee dara yow ak sa soxna. Jamono boo seqee dara ak yow ak sa soxna rek, boo àndeek sa soxna rek, loolu foofu man yu day génn. Man yu mën naa génn tamit su fekkente ni yow ci sa bopp danga toog ak soxna si di waxtaan ak moom, di xalaat, ànd ak moom ci misaal ba dara génn ci yow, loolu moom la ñuy tuddee man yu. Su fekkente ni yow ci sa bopp na danga tëdd di nelaw mu génn ci yow, foofu du yàq sa koor. Waaye su fekkente ni yow ci sa bopp yaa ko tey, loolu dafay yàq sa koor. Kon bokk na ci li yàq koor, yufsidu sawm bil akli wa sharab waxtu sawm zanan annahu waxtul fitr. Yow yaa ngi woor, yaa ngi woor, commencé nga woor, xëdd nga, waaye ci biir xëdd bi yaa ngi lekk rek, yaa ngi lekk rek ba génn rek gis ni waxtu wi nga génne waxtu wi ndakate suba jot na, waxtu fajar moom paase nga ko bu yàgg, julli nañ bu yàgg, suba paase na, suba daanaka bët set na laa bëgg a wax.
Nga génn rek ne ah man kat xaw ma woon ni bët set na, loolu dafa yàq sa koor, da ngay fay bis. Niki noonu tamit contraire bi, 6 heures mu jot rek lëndëm, nga yaakaar ni waxtu dog jot na, nga daal di dog. Après nga xool nag sa montre gis ni dog jotagul, loolu da ngay fay bis rek, bis rek ngay fay. Waaw. Yufsidu sawmu bi niyatil fitr. Yow mi nga xam ne dangaa yéene ni ah man daal du ma woor bu subaa, du ma woor, nga yéene ni doo woor, loolu da yàq sa koor. Waaw, ndax li anna niyatu sawm shartun fi sihhati sawm, ndax yéene woor dafay tax sa koor wér. Kon yow mi nga xam ni dangaa yéene doo woor tamit, loolu da yàq sa koor. Waaw, loolu nag su boobaa da ngay fay benn bis. Niki noonu su fekkee da ngay tukki musaafir, kooku day fay fan yi nga xam ne moom la tukkee. Bu dee benn fan la fa def, ñaari fan, ñetti fan, ñeenti fan dogoon, su boobaa dafay fay. Ku feebar tamit, wala jigéen joo xam ne day nàmpal, jigéen joo xam ne day nàmpal, commencement bi woor na dem ba ci biir rek mu lott lool ndax nàmpal bi, su boobaa mën naa dog après mu fay su feralee. Niki noonu jigéen joo xam ne dafa ëmb, jigéen joo xam ne dafa ëmb, ëmb boo xam ni koor gi daf koy sonal torop, su boobaa dafay arrêté après mu fay. Waaw. Jigéen joo xam ni dafa gis baax xayb, su boobaa jigéen jooju ñu ni day seet ñaata fan la gis baax, ñaata fan, su boobaa bu compter ko après mu fay. Su dee 6 jours la, 5, 3, 4, moo xam lan lay gis, su ko defee da koy fay. Nifaas, jigéen joo xamante ni bi tamit dafa am doom, maanaam ma ngi doon góorgóorlu gaa di woor, dem ba am 15 jours am doom, dootu woorati, dootu woorati. Deret jooju nga xam ne moom lay gis mooy tax dootu woorati. Waaw, mais day compter fan yi nga xam ne ci la gis baax, fan yi nga xam ne ci la gis nifaas, mooy dereti wasin, fan yooyu lay compter, su ko defee su koor gi pare mu fay ko. Koo xam ni dafa dof, junuun, waaw, ku dof dañuy wax ni kooku tamit day fay. Ku màndi day fay. Ixma muy xëm mutlaqan, kooku tamit day fay. Ndax léeg-léeg nga am ay comprimé yoo xam ni soo ko naanee yow sa bopp dootoo xam foo nekk. Comprimé yoo xam ni soo ko naanee dangaa yore feebar boo xam ni docteur yi nee nañu naanal comprimé yi, mais soo ko xasee jël rek dootoo xamante foo nekk. Kon su fekkente ni ci anam googu la, wala yow ci sa bopp da nga am maradul aqli, mooy da nga dof, su boobaa da ngay fay, da ngay fay. Suñ ñëwee nag ci adabul am yi, jële nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni assaimu fi ibadatin xiina yusbih ila an yumsi. Nee na soo wooree yaa ngi ci jaamu Yàlla bi nga xëyee ba keroog ngay gont, maanaam soo xëyee ba keroog ngoon di jot, yow yaa ngi ci jaamu Yàlla, yaa ngi ci jaamu Yàlla, yow mi woor yaa ngi ci jaamu Yàlla soo xëyee ba ngoon jot. Waaye maa lam yaxtab musliman aw yuzi, feek jëwoo sa mbokkum jullit wala nga lor ko. Jamono boo ko jëwee, jamono boo ko jëwee wala nga lor ko, sa mbokkum jullit boo ko jëwee wala nga lor ko, fa ida taaba xaraqa sawmu. Nee na jëw boobu nga jëw sa mbokkum jullit dafay mel ne benn safara boo xam ne dafa taal lakk sa koor gi, sa koor gi loolu dafay mel ne daf ko lakk, yow amatoo dara dara ci koor. Moo tax soo wooree war ngaa bàyyi xel bu baax, war ngaa bàyyi xel bu baax, bul lor sa mbokkum jullit, bul ko jëw, jëw baaxul, lor sa mbokkum jullit baaxul, war nga ko moytu bu baax, surtout nag soo wooree. Mbokk yi, suñu ñëwee ci aadaab wala nasaih tibbiya li saaimin, nasaih docteur yi ñoom ci seen bopp nee nañu feebar yii ku ko yore waroo woor, feebar yii ku ko yore waroo woor. Tey feebar yi ñu indi dinañ ci indi ñaari feebar yoo xam ne ku ko yore waroo woor. Bi ci njëkk mooy anémie.
Anémie. Anémie mooy nga ñàkk deret, lompoñ, sonn. Feebar boobu soo ko yoree, docteur nee nañ bul woor, parce que soo wooree rek mën ngaa daanu. Li ñuy tuddee xubuudul qalb, xubuudul qalb, nga soo yoree feebaru xol, feebaru xol soo ko yoree, docteur yi nee nañ mënoo woor, bul woor. Feebaru xol soo ko yoree bul woor. Docteur yi nee nañu soo anémie wala nga yore feebaru xol bul woor, parce que soo wooree rek loolu mën na laa andil musiba. Su ko defee kon nga bàyyi xel bu baax ci nasaaix tibbiya, docteur yi li ñu wax ci wàllu jullit boo xamante ni bi day woor, nga bàyyi ci xel bu baax. Loolu soo ko defee, insha allahu Yàlla dina nangu sa koor te doo dugg mukk ci ay problème. Yal na Yàlla sàmm ñu te nangul ñu sunu koor, jële fi feebar bi nga xam ni moom la ñu tuddee korota. Kenn du wax corona, parce que corona sunu mbokk soose yi nee nañu naa bi mooy na ñëw, mais korota, koro na dem, na dem. Na ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala na dem. Fan du fa mu jóge woon de, mais na dem ba ci biir géej gi mu seey fa. Ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala korota mu dem. Ñaan borom bi subhanahu wa taala ñi ci génn àdduna tey ay jullit, yal na Yàlla yërëm leen. Ñi ci feebar tamit yal na Yàlla saafara ñépp. Ñaan borom bi subhanahu wa taala ñu bañ a amati benn cas, benn cas, moo xam contact la wala cas beneen bi la. Ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala cas yépp yal nañ ci Yàlla musal. Ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñu sunu koor. Ñaan borom bi subhanahu wa taala dugg nañ ci fukkeelu fan ak ñaar ak benn, ñu ngi ci maghfira, génn nañ ci rahma, ñu ngi ci maghfira, muy njéggal. Yal na Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar, yal na Yàlla yërëm suñu woy daw, jéggal leen. Assalaamu aleykum wa rahmatulah.